Léegi nag nga dëkk fii ci Touba te dégg nañ Baye Fall dañ ni waa Touba kenn du dem. Léegi as loolu lan mooy sa xalaat tey boo jógee waa Touba jóg?
Li ma bëgg pour mu leer, pour te dire vrai, dinaa jël ay bis jël départ Touba, sëf ko ba mu fees del, duy ko ba mu fees del, jóge Touba départ ci côté jumaa ji sëñ Cheikh Salim lay départ dem soirée, dem soirée ba.
Léegi bu la Baye Fall arrêté nag?
Man loolu àgguma ci maag ñoom. Bu dee bu ñu arrêté, nañ ma arrêté ci condition, nañ génne arme ñu xeex wala ñu xool ñu xeexee. Li mën a waat ci Serigne Salim Mbacke Fat Jaxaay mooy bu ma yore sama oto dem wala ma ànd ak sama délégation, ku ma arrêté góor laa koy doon.
Ah.
Alxuraanu karim.
Eh, la solution wax na.
Duñ ma parrainé bis. Ma def sama délégation bi sept bis laa jël ci jumaa ji laay, ci jumaa Serigne Cheikh Salim fa laay déparé, dama koy duy ba mu fees dell, ma dem stade.
Kon le 25 daal yow yaa njëkk a duy stade.
Le 25 décembre, balaa waa Diourbel, waa Bambey, waa Khombole di duy stade bi, waa Touba ñooy njëkk a duy stade te ma jógee ñëpp jóg.
Te yow Wally day sa doomu nday, màggal Touba du bu ñëwee sa kër lay dal.
Wally Seck sama kër lay dal màggal Touba.
Te dégg naa démb rek la coupé ak yow téléphone.
Te di sama xarit, di Baye Fall, di sama mbokk Baye Fall.
Eh, la ilaha illallah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi sant Serigne Fall bu baax, alhamdulilah.
Ñu ne Basirou Fall lañ ko wax.
Basirou Fall, waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, waaye koor na war may Touba.
Ah kay, jërëjëf.
Waaw, yaa ngi si jàmm baax a baax. Ah, dama am vidéo boo xam ne suba ba léegi ñu ngi ma koy yónnee rek.
Waaw, dëgg la, ñu ngi la ko yónnee.
Ñu ne waaw, ñu ne ma yaa ko def.
Waaw.
Waaye jubluwaay bi laa loon laaj rek, lan la, lan la?
Sëñ vidéo bi, xam nga vidéo bi kañ la?
Waaw.
2021 la woon, 2021.
2000?
2021, nit laa doon waxtaan ak vocal WhatsApp yi, di waxtaan ak moom WhatsApp. Vocal maa ngi moom en tourne, mu jël sama vocal transféré ko ci groupe, ci réseaux sociaux yi. Waxtaan la ñu def maa ngi moom WhatsApp. Di kaf may muy wax may rube. Mu maa ngi moom ñu am problème noonu, mu jël sama vidéo dugal ko.
Li ma si jaaxal kay mooy Wally Seck ji war a ñëw nga wax ko, moo ma si jaaxal loolu mooy.
Du Wally Seck Du Wally Seck bi, du Wally Seck bi de.
mën a toog.
Wally Seck
kay bi may wax Wally Seck nga si wax nga ne da ngay taxawal ñaari kaar ah.
Waaw, xam nga tudd ma Mbàkke, xam nga tudd ma Mbàkke. Ah. Xam nga tudd ma Mbàkke, xam nga tudd ma Mbàkke. Ah, soirée arena.
Waaw.
Ba may def vidéo bi.
Waaw.
Soirée Wally Seck arena bu arena la woon, arena Dakar.
Waaw.
Ma def vidéo.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ba ma defee vidéo léegi mu bàyyi ba tey bañ commencé waxtaan ma moom WhatsApp. Mu jël dama ko doon wax dama damaa woo naa ma Baye Fall dégg naa day taxaw bu garage Dakar nanga ma ne ko man ko ma arrêté góor laa ko di taxaw bu waxtaan ak naa ko naa dem loolu vocal laa ko doon wax, vocal WhatsApp ci laa ko doon waxee vocal WhatsApp, mu jël ko transféré ko ci audio yi. Waa kër Sëñ Cheikh Mbawar ñëpp xam nañ ci dugal, xam nañ ci dugal ab tapalekal parce que nag xaw ma ci ñàkk fayda. Kër Sëñ Cheikh Mbawar laa bokk, Sëñ Sall Fall général laa jébalu, man du ma dox ci lu ñàkk fayda. Vidéo ba ma koy defuma ko, audio la ñu waxtaan ma mu jël sama audio boole ko vidéo dugal ko ci réseaux yi.
Nga xam nga ne ma sax ginnaaw defoo ko yow boobu nga waroon a def démentir sa bopp def vidéo.
Man maa ngi di wàcc vidéo, maa ngi nii fii defee vidéo nii, maa ngi nii woo naa ab site internet bay def vidéo nii pour waxtaan ak maa ngi nii def ci vidéo nii.
Waaw, baax na.